Ay sànke te amoo ci menn man-man, boo jokkoo ak moom incha allahu taala, wala Cheikh Abdul Fatah doomam, da nga ci mën a am ndimbal, da nga ci mën a am tawfiq. Waaye gone yi daal ñu fexe ba ñuy tëdd ci sànke yi, tey moytu bu baax a baax taataay yi, te képp koo xam ne yaramam tàng nañu gaaw ci moom, bañ koo yeexe, ndax siburu boo xasee xuus gone mën na koo sonal, mën na koo indil ay jafe-jafe. Waaye bu ñu teelee jóg ci moom rek, jaarale ko ci ñoo ñi nga xam ne ay sëñ daara lañu ni nun, te formé nañu leen bu baax a baax a baax a baax, ba ñu dox diggante daara ji ak lenn ci docteur yi, ñooñu bu ñu leen yóbboo mbir ma dana gën a jàppandi, dana gën a woyof bu baax a baax a baax. Noo ngi sant bu baax a baax ñëpp, di ñaanal Cheikh Amadou Xabar suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba liggéey bii ko Cheikh Mountakha di liggéeyloo mu gën ci am ndam yu kawe kawe, te ànd ko njabootu daara ñëpp. Kàddu yi dañ ma ko doon jottaliloo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.